Léegi nag ñun am na ci benn affaire boo xam ne ñu ngi ci concentré wu, muy lan? Muy corruption.
Mais nit ki, tant que indiwul remboursement wala deful contestation sérieuse, magistrat instructeur bi, le juge d'instruction, dañ ko ne defal ñu ko mandat de dépôt en attendant ñu enquêter ci moom, parce que kii ay mbiram wóorut. Loolu nag dama leen di indil lu tax ñu corser procédure bi de cette sorte.
Corruption, association de malfaiteurs, bande d'organisés yoo xam ne tey ñoo fi nekkoon, mooy li nga xam ne moom la ñuy waaj a toppee waaj yi ak ay yeneen moromam yoo xam ne ñëwaguñ. Parce que démb rek ku gis ki nga xam ne moom moo nekk Mbagnick Diop suus démb fa nga xam ne moom moo nekk commissariat bu port, téye nañu fa bonne heure di ko laaj. Parce que li nga xam ne moo amoon Sénégal moo fi jeex léegi. Man waykat laa, man sëriñ laa, man communicateur traditionnel laa, man borom alal laa, am naa droit jël ci alalu Sénégal bi def ci lu ma neex, téye ay néew di doole, tënk leen fenn, di leen may xaalis, di leen wan ne nekk kaar man sama xaalis ma yor yéen laa koy jox, man damay bokk ak yéen sama wërsëg bi ma Yàlla jox dama leen koy bokkal. Déedéet, fekk na yow wërsëg bala Yàlla ba ngay wax ne Yàlla la ko jox noonu, wërsëgu ay doomu aadama plus de 100 et quelques personnes moom nga jël def ko sa biir poche yow kese. Grand nañ ko waxtaanee Cheikh.
Gàtt la expliquer Sénégalais yi dossier Wally Seck bi, su demee ba woo ko, yan possibilité ak yan pourcentage la am pour génn si, ak yan possibilité, yan pourcentage la am war ñu teg ko loxo. Maa ngi leen doon expliquer maanaam mécanisme bu laxasu si type d'infraction yu article 50, article 152 ba 155 bu code de procédure pénale, code pénal wax. Infraction yooyu nag yi nga xamante ne article 152 ba 155 code pénal, infraction yu mu visé, infraction yooyu dafa bokk si yu dugg yu nekk si débat public bi, maanaam blanchissement de capitaux. Yaa ngi dégg, am na beneen aussi ay comme ay financement de terrorisme. Léegi blanchissement de capitaux boobu, lu tax ma wax leen que lu tax ñu corsé ko, ma jox leen esprit bi, ak financement de terrorisme lu tax ñu corsé ko, parce que dañoo ne ces types d'infraction là mën naa déséquilibrer monde bi, parce que blanchissement de capitaux tey mën naa daanal économie réew mi, parce que tey blanchissement de capitaux su amee aux États-Unis, maanaam su nekkee ay infractions yoo xamante ne day am d'une manière répétée aux États-Unis, mu nekk ay infractions yoo xam day am d'une manière répétée en France, mu nekk ay infractions yoo xam day am d'une manière répétée au Sénégal, day dem ba en un certain moment que ni maanaam loolu mën naa daaneel économie réew mi. Te aussi financement du terrorisme, ku ko dégg loolu, en un certain moment ça y va de si sécurité monde bi. Moo tax da ngay gis ne maanaam type d'infraction yooyu dañ maanaam le législateur si boppam si état partie yi dañ koy corser à telle enseigne que nit ki képp ku def type d'infraction boobu, pour nga génn si day jafe.
Ñu tëj ci kaso bi dañu am ay jabar, am ay doom, am liggéey. Ñu xalaat seen bopp, nekk mettre seen place, parce que nag nit, tant que nekkoo place ki ngay amal affaire, tu n'es pas digne di ko àtte, parce que dañu war a def ay nawle ba pare. Ñu xool seen bopp, xam ne seen carrière yii carrière yu gàtt la. El Hadj Diouf wax na ko tey suba, bàmmeel dafa xat.
Hee, saatoo ngay wat mbar ma nag, saatoo ngay wat mbar ma. Omar Youm mi ngi wax naan xoolaat leen seen carrière, bàmmeel dafa xat. Waa Omar Youm, yow 2021 ba 2024 foo nekkoon? 2021 ba 2024 Macky Sall nekk fi torturer Sénégalais yi, di exiler Sénégalais yi, ñu rey fi plus de 100 personnes, tëj fi plus de 2000 jeunes yi bokk Pastef. Booba de pourtant yaa ngi encouragé Macky Sall naa ko li ngay def baax na. Yow booba xalaatoo bàmmeel am, da ngaa tuub ci diggante bi, da ngaa tuub commencé xalaat bàmmeel bi 2024 jàllee, parce que yow Macky Sall def na fi lu ne, nga nekkoon ku jege Macky Sall nag, mais mosoo wax lii nga wax, mosoo xalaat bàmmeel. 2024 boo génnan def déclaration ni Macky Sall xalaatal bàmmeel te xalaat sa carrière, xalaat sa mujj, kon de tey jii boo waxee lii dina safe, parce que dina ne waxoon na ko. Waaye yow ci ñi doon fot jay Macky Sall naa ko dóoral, jàppal, tëjal, ci nga bokk. Kon tey soo génnee fii Di wax naan na ma ñi fi ñi naan xalaat bàmmeel ak naan xalaat seen carrière, ay ree ngay def nit ñi. Ñii fi nekk, yow avocat nga, yow Omar Youm, yaa gën a xam ni ñi jaay ñu kenn doole. Waaw, amul kenn koo xam ni dañ ko jàpp politiquement. Waaw, ñun jàpp ñëpp ay rapport ñoo leen épinglé, ñu jàpp leen di leen teg ci yoon. Waaw, avocat nga, yaa gën a xam ni loolu droit la. Ku rapport épinglé ñu woo la, laaj la rapport bi la épinglé ndax am na wala amul, nga indi say justification. Kon boo taxawee di wax waxu bàmmeel ak di wax waxu carrière, dëgg la, avocat nga, da ngay défendre sa liggéey ngay def, waaye li ngay wax sax gëmoo ko, parce que xam nga ni fii kenn jàpp fi kenn ci jaay doole. Ñun fi jàpp ñépp rapport leen épinglé, ñu jàpp leen. Waaw, voilà. Waaye yow jamono Macky Sall, post Facebook, xool sa téléphone xam ne yow mi photo Ousmane Sonko ci ne wala profil Ousmane Sonko, wala nga takk bracelet Pastef, wala ñu xam xool la rek xam ne yow mii da ngaa bëgg Pastef, Pastef ngay wuyoo, ñu jàpp. Monte nit ñi sous écoute, di topp nit ñi, di kar nit ñi, di jàpp nit ñi. Mosoo wax sa wax ji, nga bàyyi ba ñëw ba 2025 naa dañuy xalaat bàmmeel ak dañuy xalaat carrière. Ñi fi nekk ñoo la gën a xalaat bàmmeel fuuf, ndax tooñunu kenn, waxuñu jàppunu kenn ci politique, écarté wuñ kenn ci politique. Waaw, ñi ni jàpp ñëpp rapport moo leen épinglé, ñu jàpp leen pour ñu leeral. Waaw, xamal loolu, ñi jaay ñu doole, ñi jaay doole bokku noonu ñii. Macky Sall moo doon jaay doole ak yow mii, ndax yow yaa ngi Macky Sall àndoon di jaay doole.
Ah, encore sëñ Bada, encore sëñ Bada, sëñ Bada, sëñ Bada, yaay doomu xaj. Non, c'est-à-dire yow yërëmoo sa waajur bu jigéen bi quoi, nga xam ne bu ñu la jàppee mooy dem buntu cybercriminalité toog fa di yërëmtalu ndeysaan ak ku ne mu lay woo. Yërëmoo ko quoi. C'est-à-dire yow bañ gi nga bañ sa yaay laa xamul pour lan la, ndax ku bañ sa yaay, bañ sa yaay mënut a weesu yow nga dugg chaque jour loo yoo xamante ne yow sa yaay dañ koy saaga, wala soit dañ lay jàpp moom sa yaay muy daw fu ne mu dugg fa nekk mag. C'est-à-dire sëñ Bada, sa ñàkk jom gi yow foo ko jëlee fan? Non, man ko man comprendre ma nit ko man, c'est-à-dire yéen, yow dama yaakaar ne am na looy jël quoi, yow dama yaakaar ne da ngay foo, da ngay drogué wu lenn li moom mënul nekk sago. Non, du sago. Waaw, koo xamante ne yow chaque jour yaa ngi ci ay looxor, c'est incroyable.
Loolu laa leen bëgg a expliquer. Moo tax CENTIF bi nga xamante ne moom dañ ko jox, dafa nekk organe boo xamante ne en réalité dañ ko instauré pour moom muy xeex loolu. CENTIF ay texam dañ ko ne yow CENTIF dañ lay may benn, dañ lay may autonomie, maanaam yow doo dépendre ci exécutif, duñ la loger présidence, duñ la loger ministère des finances, kenn du la loger, yaa ngi dégg, Cour des comptes, mayuñ la aussi soo paree sa rapport nga informer le président de la République. Da nga am benn autonomie. Loi wu CENTIF bi mu ne CENTIF saa yoo paree sa rapport, jëlal sa rapport bi nga jox ko directement le procureur de la République. Kon nga gis ne CENTIF si boppam sax dañ koo tënk si procédure bi que ni du ko woon président, du ko woon premier ministre, du ko woon, comment il s'appelle, le ministre de la justice. Moo tax si type d'infraction képp kuñ si topp, ku si tudd l'exécutif rek, soit da ngaa xamut, wala nga nekk de mauvaise foi, wala nga bëgg a manipuler askan bi. Mais maanaam, mais type d'infraction yi képp kuñ si topp, maanaam exécutif amu si benn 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 possibilité, exécutif amu si benn yoon, parce que banque bi la jóge, banque bi la information bi jóge, parce que banque yi tamit dañ leen tënk ne leen yéen soo leen gisee suspect, soo leen soupçonné benn compte te signalé woo leen ko, ñun CENTIF suñu demee ba déceler que ne compte bi, yaa ngi dégg, l'auteur, maanaam propriétaire compte bi dafa nekk, dafa def blanchissement de capitaux, yow banque bi mën nañ engager sa responsabilité ci procédure boobu. Moo tax banque yi ñoom ci seen bopp nee naa leen suñu gisee ay mouvement yu inhabituel ci compte nit, maanaam nit ki par exemple man chaque fin du mois ma doon jot 1 million sama compte, yaa ngi dégg, chaque fin du mois may jot 1 million, su ma demee ba jékki-jékki di jot ay 50 millions, 30 millions, 40 millions, 28 millions, loolu comme ay mouvement inhabituel la, da ngay gis ne CENTIF, yaa ngi dégg, day signaler affaire bi, maanaam da koy si, comment il s'appelle, banque bi da koy signaler CENTIF ne ko ah, compte diw de gis nañ si loo xamante ne du daanu toon di am. Léegi nag Rapport boobu banque bi di jox CENTIF, CENTIF si rapport boobu lay liggéey, commencé di def enquête. Parce que CENTIF, nee naa leen, maanaam am na possibilité saisir même des instances internationaux pour def enquête am. Te banque bu mu saisir si procédure am, da nga koy répondre. Te su saisiree même sax, comment il s'appelle, ku mu saisir maanaam si cadre procédure am, si nécessité enquête am, da nga koy répondre si procédure. Léegi nag rapport boobu banque bi jox CENTIF, CENTIF si rapport boobu lay sukkandiku gëstu exactement est-ce que banque bi information bi ma jox si nit ki, soupçon yi, est-ce que soupçon yi, yaa ngi dégg, c'est vérifié, est-ce que soupçon yi taxaw na wala taxawul, est-ce que en réalité nit ki lii mu def jar na ma transfert dossier bi. CENTIF su defee moom ay enquête am bu am ay éléments yoo xamante ne moom wóor na ko ni éléments yi jar na ma jël dossier yi transmettre ko devant le juge, comment il s'appelle, devant le procureur général, da koy transmettre. Encore une fois, CENTIF si boppam amul benn possibilité, maanaam loi bi mayu ko possibilité lu dul mu jox ko le procureur de la République. Maanaam du ko jox président, du ko jox premier ministre, du ko jox ministre de la justice. Procédure CENTIF, l'exécutif, le pouvoir exécutif amu ci benn prérogative, amu ci benn possibilité. Du ko jox premier ministre, du ko jox ministre de la justice. Procédure CENTIF, l'exécutif, le pouvoir exécutif amu ci benn prérogative, amu ci benn possibilité. Pour expliquer leen. Léegi CENTIF su jëlee, comment il s'appelle, rapport bi bu mu def jox ko le procureur de la République, te ñun ñëpp xam nañ le procureur de la République dañ la ne moom mooy le maître de l'opportunité des poursuites. Comme le procureur de la République est le maître de l'opportunité des poursuites, normalement moom am na possibilité, yaa ngi dégg, classer benn dossier sans suite, wala su transmettre dossier yi sax su ko neexee mën naa def main levée. Mais ngeen xool loi CENTIF nu mu corsé procédure bi rek, dafa ne CENTIF jëlal rapport bi nga jox ko le procureur de la République. Mu ne la yow procureur de la République, yow moom nga xamante ne yow yaay maître de l'opportunité des poursuites, si rapport CENTIF mayuñ la si pouvoir d'appréciation, jëlal rapport bi directement nga jox ko juge d'instruction. Su nekkee yéen a ngi may comprendre, maanaam dañoo ne CENTIF yow jëlal rapport boobu, comment ça, le procureur de la République jëlal rapport bu la CENTIF jox, yaa ngi dégg, amoo si pouvoir d'appréciation, amoo si opportunité des poursuites, jël ko directement nga jox ko le juge d'instruction.
Mais nag war nga delloo si sa xel. Gis nga propagande terewul Farba Ngom dem kaso. Ñaata sortie médiatique lañ def ànd kook waa APR ci seen permanence, mu def ko ànd kook ay avocat am ba marche populaire boobu ñu ko defal añam, lan la ko jëriñ? Ousmane Sonko leen ëppoon doole yépp te bañ ko ne teg loxo ci sàccum portable lu ñàkk fayda, teewul dem na kaso. Te Ousmane ëppoon ku fi am doole, Ousmane la ëpp doole, am ñu ko xeexal. Kon moytul ñi lay puus naan dañu pare pour joxe suñu bakkan, duñ joxe sax seen weey wee, duñ ko joxe. Lu dul ñëw taxaw buntu dig, buñ leen ne dégager ñu dégager, topp micro trottoir yi wax seen naqar, delluwaat toog seen kër, lekk seen ceeb, naan seen ndox, leneen duñ la ko defal. Ana gaa yi doon xeexal Lat Diop jour bañ leen fa dàqee nga leen géej a dégg. Ñaari rassemblement bi mooy ñu ngi ko defee ca biir seen permanence. Laaj ngi ci kaso bi presque une année dara. Moytul xeetu déclaration yi nag. Gis nga film américain yi bu ñu leen di arrêté, gis nga li ñuy wax gars yi: vous avez le droit de garder le silence, tout ce que vous allez dire sera retenu contre vous. Gis nga yi ngay wax ni mun nga si wax loo xam ne day ñëw contre toi ci biir enquête yi encore. Yow xamagoo le fond du dossier, xamagoo ci quelle branche ak quelle branche. Enquête dafa yaatu te doy waar. Kan moo leen ne njaayum oto kese la? Kan moo ne leneen ak leneen bokk ci? Li nga war a def mooy dajale say avocat, waxtaan ak ñoom, wax leen toutes tes relations ak régime bi fi nekkoon, wax leen sans restriction, ndax ñoom ñu mun la conseil.
Leneen loo def, boo toppee ëfëru star bi, xam ne c'est pas la star qui est convoquée, c'est le citoyen sénégalais qui est convoqué. Bul mélanger mbir yi. Même sa fans yi dinañ yuuxu nii rek, coow coow coow, boo demee tëddi fale, kenn du ñëw di la dimbali. Personne ne va bouger le doigt. Delloo si sa xel, nga jokkoog say avocat, wut défense bu am doole, mooy li la ci mën a génne.
La fi defut. Ñun dañoo sonn ci feni politiciens yi, dañoo bëgg ngeen changer ñu suñu politique. Ah, conférence de presse bi dañ koo mujjee annulé. Ah waaw, loolu de lu baax la moom, Yàlla baax na. En tout cas daal saa waay, justice baal lenn la ñuy wax justice bi, maanaam da ngaa nekk ci point boo xamante ni ñëpp dañoo am ci yow yaakaar. Yow justice, yow laay waxal. Yaakaar ji mooy lawoon lañ bëgg mu wan ni lobby bi tegoon tànkam ba te rangooñu baadoolo di siim cërey buur lañ bëgg mu deñ fi. Justice pour tout. Waaw, fi ngeen ko jàpp nag ci Farba Ngom, Sénégal yëpp kontaan nañ, ndax bi fi Macky Sall nekk di teg ndawu sénégalais ak askan wi lu metti, ñu naan man dama daan toog di dégg ay nit naan ku ci deew ak dangaa perte ak ay nañu jël nañ leen rey, nañoo nanga booy dañoo rew. Léegi nag Yàlla dogal na yat wañ doon reyee ak di teg booy di leen torturer, Yàlla wëlbati na ko, ñañ doon rey yor nañ yat week arme bi. Ñun santuñu leen ngeen rey, santuñu leen ngeen torturer, mais xam nga lu ñu leen sant? Justice si képp ku mu war a dem na ci dem, képp ku justice war a dal ci kawam na dal ci kawam. Réew mi daal dañoo bëgg ngeen defaral ñu réew mi ci anam boo xamante ni tey du doonatul réew moo xamante ni tey da nga fiy nekk politicien, boo duggee si politique bi di am ay oto, di am i 4x4, di sàcc alal ji. Dañoo bëgg Diomaye Diakhar Faye nga soppil ñu li nga xamante ni moo fi nekk ci code pénal beeg yooyu nga xamante ni tey moo tax politiciens yi am doole bay enrichir, di am alal, di sàcc alalu askan wi. Lañ bëgg nga soppil ñu ko. Ni ngeen def ba criminaliser sàccum xar yeeg sàccum jur gi, ngeen fexe ba criminaliser ko sàcc détournement bi ngeen tuddee, nga xam ne politiciens yi ñoo fi nekk di sàcc alalu askan wi. Boobu ba léegi déggaguñ jaaykatu fëgg jaay bu ñu jàpp, déggaguñu métallique bu ñu jàpp, déggaguñu menuisier. Politiciens yi rek yéen la seen biir, yéen a sàcc askan wi, di jël seen alal di leen toroxal. Bu campagne jotee ngeen ñëw wër koñ bi yëpp tànqal leen wiiw wiiw. Instant yi mu ngi nii lijjanti woon kenn, seen yoon nekko si kenn. Élection locale 2027 bu ñëwee ngeen ñëw si koñ yor seen làmmiñ di wër di fen rek naan nit ñi su ngeen ma ko joxee dinaa defar tali, defar lamp yi, fen yi kese. Mbuur a ngi nii, la fi waa ji waxoon yëpp dara amu ci. Mbuur day taa, ndox mi fees fi del, dara la fi deful. Ñun dañoo sonn ci fen yi politiciens yi.
Le magistrat instructeur. Léegi juge d'instruction boobu, sama gars yi, live bi ñu ngi koy restreindre. Maa leen ñaan ngeen tapotel ma. Su amee ay questions aussi ngeen bàyyi ko suuf, comme ça vite fait ma tontu leen question yi, parce que live bi souvent au moins ay habitude di def yenn live si yenn question, mais dama gis ne question Wally bi dafa commencé nekk lu sensible te commencé naa jël proportion yoo xamante ne suñ ko leeralul rek mën naa indi jaxasoo yu bëri. Bëgg naa ngeen tapoter ko aussi, ngeen partager, waaw, pour live bi, parce que maa ngi mu ngi commencé am ay restrictions. Léegi nga gis ne procureur de la République, ñun ñëpp xam nañ le procureur de la République est le maître de l'opportunité des poursuites. Donc moom nga xamante ne il est maître de l'opportunité des poursuites, dañ ko ne ci rapport CENTIF mayuñ la nga apprécier ndax da ngay poursuivre wala doo poursuivre. Jëlal rapport bu la CENTIF jox directement nga transmettre ko le magistrat instructeur, may le juge d'instruction. Léegi nag su yeggee ci juge d'instruction, foofu day important nga dem xool suñu code de procédure pénale lu mu ci wax. C'est ça, parce que dañ la ne infraction yooyu nga xamante ne su demee ba yegg ci juge d'instruction bi, foofu la nécessité l'article 140 du code de procédure pénale di ñëw. Article 140 code de procédure pénale, c'est important parce que ñi ngay gis ñëpp souvent tey Sénégal gis nañ ne ñëpp ñoo xamante ne dañ leen a interpellé ci dossier wu Farba Ngom bi, pratiquement ñoom ñëpp dañoo dem mandat de dépôt. Loolu nag li koy expliquer mooy ne que nekkut ne juge d'instruction bi la neex mu yóbbu leen mandat de dépôt, mais maanaam c'est une obligation. Waaw, c'est une obligation ci moom su nekkut ne yaa ngi dégg, parce que am na possibilité nit ki échappé ko, mais loolu ñaari possibilité la, dinaa si ñëw. Mais maanaam code bi li mu wax, même le juge d'instruction def ko ne nit koo xamante ne dañ koy toppee infraction yu nekk ci article 152 ba article 155 bu code de procédure pénale, nga xamante ne blanchissement de capitaux ci la bokk, nga xamante ne moo nekk suñu cas d'espèce bi, def la ne suñ la saisiré de telle infraction, Yaay principe bi mooy ne que nit ki teg ko mandat de dépôt. Maanaam nit ki d'abord daf la ne su nekkee ne nit ki dafa daw, loolu la njëkk a wax. Si la personne est en fuite, daf ko ne na nga ko décerner mandat d'arrêt. Mandat d'arrêt bi nag, foofu code bi précisé wul ndax mandat d'arrêt inter, mais daf ko ne nit ki su nekkee ne dafa nekk en situation de fuite rek, décerner ko benn mandat d'arrêt. Foofu da ngay gis ne c'est le législateur, foofu code bi ci boppam mooy obligé, mooy édicter le juge d'instruction code de conduite am. C'est ça la vérité. Le juge d'instruction n'apprécie pas là-bas. Maanaam foofu dañu conduire, yaa ngi dégg, dañ conduire directive am. Maanaam foofu dañ ko jox ay directive mu war ko appliquer. Dañ ko ne nit ki su nekkee ne dañ koo toppee lépp loo xamante ne infraction yi nga xamante ne article 152 code pénal ba article 155 code pénal Sénégal daf ko prévoir, képp ku ñuy toppee yooyu infraction ci Sénégal, yow juge d'instruction bi nga xamante ne am nga possibilité instruire à charge et à décharge, dañ la ne infraction yooyu képp ku ñu ko toppee rek, principe bi mooy ne ko su nekkee ne nit ki dafa daw, si il est en position de fuite, il faut décerner un mandat d'arrêt. Su nekkee ne nit ki nag dawul, mu ngi ci Sénégal, dañ la ne su nekkee ne maanaam montant wu infraction bi dépassé na 1 million, su nekkee ne montant bi infraction bi dépassé na 1 million, tant que nit ki maanaam deful benn contestation sérieuse, yaa ngi dégg, wala mu def remboursement, dañ la ne kooku yóbbu ko mandat de dépôt. C'est ça, loolu code bi moo ko wax. Donc da ngay gis ne foofu si benn côté sax, le juge d'instruction nga xamante ne moom mooy magistrat instructeur, nga xamante ne il a la possibilité de kii d'instruire à charge et à décharge sax, le magistrat instructeur dañ koo tënk ci type de procédure boobu. Loolu nag li ko expliquer, wax naa leen ko, nee naa leen infraction yooyu nekkul dëkk bi kese, nekkul Sénégal kese, mais type d'infraction boobu maanaam c'est pour en quelque sorte protéger l'équilibre mondial, stabilité mondiale. Parce que soo xoolee financement de terrorisme yëpp yooyu la bokk. Ñun ñëpp xam nañ ne terrorisme baaxul. Soo koy financer, yaa ngi dégg, da ngay participer si loo xamante ne day déséquilibrer sécurité àdduna bi. Léegi blanchissement de capitaux aussi, da ngay participer loo xamante ne dafay daaneel économie àdduna bi. Moo tax maanaam infraction yooyu, yow soo ko defee, maanaam dañoo corsé de telle enseigne que procédure bi dañ koo corsé corsé boo xamante ne yow pour nga génn si dafay métti. Moo tax nga gis li ma leen expliquer procédure yëpp depuis CENTIF, maanaam rapport banque bi nga xamante ne dañ ko ne jox ko CENTIF, signalel CENTIF, ñu ne CENTIF yow soo jotee rapport bi, yaa ngi dégg, yow amoo yow pour rendre compte président, amoo pour rendre compte premier ministre, amoo pour rendre compte ministre de la justice, jox ko directement le procureur de la République. Ba pare ñu ne encore procureur de la République, yow mi CENTIF di jox rapport boobu, joxal directement, yaa ngi dégg, rapport bi le juge d'instruction, malgré que yaay maître opportunité des poursuites, mais si dossiers yi garaaw na garaaw yoo xamante ne mayuñ la si nga apprécier, jox ko directement le juge d'instruction. Après nga gisaat juge d'instruction, ñu ne ko yow, en vertu de l'article 140 du code de procédure pénale, ñu ne ko juge d'instruction yow, maanaam infraction yi jóge ci article 152 ba article 151, 155 code pénal, képp kuñ ko toppee nga xamante ne blanchissement de capitaux ci la bokk, ñu ne ko yow juge d'instruction yii, képp kuñ ko toppee, su nekkee nit ki dafa daw, def ko mandat, comment il s'appelle, defal ko mandat d'arrêt. Su nekkee ne génn na réew mi, mandat d'arrêt bi précisé wuñ, donc su génnee réew mi mën nañ koo defal mandat d'arrêt international. Kon da ngay gis ne loolu nekkut ne juge bi mooy décider, déedéet, maanaam foofu loi bi moo décider juge bi ba pare. Il faut que sénégalais comprendre loolu, c'est important li ma leen di wax nii, c'est important parce que tant que sénégalais yi comprendre uñ loolu rek, dañuy mel ni ne exécutif bi dasee am main liée. Te procédure bi soo ko déggee yépp, CENTIF dafa wuteeg Cour des comptes, dafa wuteeg IGF yi nga xamante ne dañ ko loger ministère des finances. Cour des comptes nga xamante ne rapport am da koy jox président avant mu koy publier, mais CENTIF amul benn liaison avec l'exécutif, parce que CENTIF lu muy xeex À part sécurité dëkk bu mu nekk, mais day xeexaale pour sécurité àdduna bi. Il faut que Sénégalais yi comprendre loolu. Moo tax procédure bi dañ ko ñag-ñag boo xamante ne képp ku ñuy toppee yooyu nga xamante ne vraiment article 152 ba 155 da ko visé, dañ ko ñag-ñag boo xamante ne pour nga génn si day jafe. Toujours man maa ngi si procédure bi, ma expliquer leen. Léegi soo xoolee procédure boobu, li ma leen wax mooy ne que nee nañ le procureur de la République, maître de l'opportunité des poursuites, joxal dossier bi, force la, jox ko le juge d'instruction. Léegi su ko joxee juge d'instruction boobu, ñu ngi si loi wu CENTIF bi. Léegi su demee si loxoy juge d'instruction, nga xamante ne mooy magistrat instructeur, moom il instruit à charge et à décharge. Maanaam normalement le juge d'instruction moom su xoolee dossier bi danaan ah lii jarul topp, mu teg fële, wala mu ne ah lii jar na topp, mu topp. Mais dañ la ne le juge d'instruction en tant que magistrat instructeur, article 140 code de procédure pénale daf ko jox ay injonction. Maanaam article 140 code de procédure pénale daf ko ne hey juge d'instruction, xam nañ ne yow yaa ngi dégg yaay instruire à charge à décharge, mais nee nañ la ñii seen infraction yi ñu def mën naa daaneel réew wala mën naa daaneel dëkk. Moo tax maanaam yow mayuñ la nga instruire à charge à décharge. Lenn lañ la wax ci cas bi: su nekkee ne nit ki dafa daw, yaa ngi dégg, defal ñu ko mandat d'arrêt. Yéen a ngi comprendre? Soo xoolee article 140, après bu mu limee les types, maanaam infraction visée à l'article 152, article 151, dafa ñëw ci tiret, mu ne la si la personne est en fuite, yaa ngi dégg, décerner un mandat d'arrêt. Moo tax képp ku ñuy toppee blanchissement de capitaux wala moo wax leen ko rek, wala kii, comment il s'appelle, ay financement du terrorisme, même su nekkee ne da nga dem beneen réew sax, da nga daw beneen réew, dañ lay defal mandat d'arrêt international, parce que loi bi précisé wul, dafa ne defal ko mandat d'arrêt. Léegi nga ñëw ci deuxième ligne bi, mu ne la su nekkee ne nit ki mu ngi ci Sénégal, maanaam dawul fenn, ñu ne la à l'exception que nit ki indi maanaam benn contestation sérieuse, maanaam liy wone ne sérieusement que ni soupçon yi ñu am ba mu ñëw ci loxo juge d'instruction bi, mun na la jox ay preuves yu wóor, ay contestation yu wóor yoo xamante ne luñ koy toppee nii moom du ci dara, nga soog ko mën a bàyyi. Wala yaa ngi dégg, su nekkee ne montant du litige dafa dépassé, montant de l'infraction dafa dépassé 1 million de francs, ñu ne la muy indi remboursement. Mais nit ki tant que indiwul remboursement wala deful contestation sérieuse, magistrat instructeur bi, le juge d'instruction, dañ ko ne defal ñu ko mandat de dépôt en attendant ñu enquêter ci moom, parce que kii ay mbiram wóorut. Loolu nag dama leen di indil lu tax ñu corser procédure bi de cette sorte, parce que l'autre jour wax naa leen ko encore une fois. Moo tax toujours si toftal soo xoolee article 140 boobu code de procédure pénale bi nga xamante ne moom moo wax loolu, soo demee encore ba si suuf, si dernier alinéa bi def la ne lenn moo mën a tax nga bàyyi, yow magistrat instructeur bi, lenn moo mën a ba tax nga bàyyi nit ki nga xamante ni ñun ñoo la wax ne su nekkee dafa daw, defal ñu ko mandat d'arrêt. Su nekkee mu ngi Sénégal te indiwul contestation sérieuse wala indiwul remboursement ba nga yóbbu ko mandat de dépôt, ñu ne ko nag lenn moo mën a tax nga bàyyi ko. Loolu code bi moo ko wax. Mu ne ko lenn moo mën a tax nga bàyyi kooku. Mu ne ko lan? Mu ne ko maanaam nit ki mu indi maanaam, comment il s'appelle, certificat médical yoo xamante ne, yaa ngi dégg, c'est des médecins expérimentés ñoo ko def, yaa ngi dégg, assermentés ñoo ko def, nga mën a libérer. Maanaam certificat médical boo xamante ne dafay attester que ni nit ki, yaa ngi dégg, sa santé n'est pas compatible au lieu de détention. Maanaam certificat médical boo xamante ne ñi ko def c'est des médecins assermentés, te may nañ encore le juge d'instruction mu def benn contre expertise, yaa ngi dégg, mu xool exactement, parce que ñun ñëpp xam nañ ne Sénégal il y a ce que l'on appelle les certificats médicaux de complaisance. Waaw, parce que fii lu bëri gars yi mën nañ koo lijjante. Moo tax foofu da nga gis ne le magistrat instructeur mën na def contre expertise comme le cas de Farba Ngom.
Ci kaw nit ñi. Waa ni mooy Sénégal.
Nañ ko nan liñ koy tuumaal na doon dëgg bañ jàpp ko, kenn génn fi ñu tos sa cot ndey ngeen xam nga nan lan. Surtout Wally nee nañ bu ñu jàppee Wally dëkk bi dina tàkk. Ñenn ñi ne Wally mooy jàmmi Sénégal. Gis nga bu ñu jàppee Wally ku fi génn naan Wally nangam nangam da nga naan sa règle ndey lu leer laa lay wax. Toj sa cottu ndey ba kiri koro dañ ko def. Yéen xamadi woo leen sax. Wally bu fekkee ne lañ koy jiiñ dëgg la, xaalisu Sénégal tëdd ci ndoddam nga ne kenn du ko wax dara. Ndax lan yéen ndax maram taat te booy ndaw ñoo ko fi wax doomu xaraam yéen jom Yàlla na def bañ jàpp ko kenn génn mu wax nguur gi sax du génn. Nguur gi du génn, citoyen sénégalais ñoo génn tos seen lafal nday ba ngeen xam ne du ngeen dara, doomi xaj yi ngeen doon. Bu ngeen di marataat du ngeen yem seen maramtaat. Wally moom moo gën ñi sàcc yi xaalis Sénégal ñu tëj leen si réew mi wala la ñun ñi ko moom ko fay ay impôt ba mu toll foofu noonu ñu ñëw koyanti ko ñoom ñoo ñu gën. Ngeen toj seen cottu ndey yi ngeen nekk fi di wax nit di jaay xamadi ci kaw nit ñi. Wally mooy Sénégal. Nañ ko liñ koy tuumaal na doon dëgg bañ jàpp ko kenn génn fi ñu toj sa cott ndey ngeen xam nga nan lan.
Dañ koo lijjante moo tax foofu da nga gis ne le magistrat instructeur mën na def contre expertise comme le cas de Farba Ngom. Su defee contre expertise dañ ko ne il faut maanaam kii bi comment il s'appelle kii médical bi wane ne kii sa santé n'est pas compatible avec les lieux de la détention. Loolu première bi la. Mu ne encore même dans un centre hospitalier, maanaam nit ki su nekkee ne situation am compatible ak lieu de détention pour mu ñibbi këram, bu mu compatible tamit ak centre hospitalier. Pour wax leen toujours nu ñu corser situation boobu, parce que ñun ñëpp xam nañ ne Rebeuss soo xoolee si nit ki su nekkee Rebeuss, maanaam suñ ko tëjee tey su nekkee ne dafa feebar, yaa ngi dégg, boobu ñun ñëpp xam nañ ne kii pénitentiaire bi moo koy gérer, mooy au médecin, parce que sinon responsabilité mi si moom lay nekk, garde pénitentiaire yi ñuy xoo médecin ñu visiter ko. Su nekkee ne xam nañ ne kii situation mënul toog, ñu yóbbu ko infirmerie. Su nekkee situation dépassé na infirmerie mënu ko yor, peut-être ñu yóbbu ko pavillon spécial, nga xamante ne foofu yaa ngi dégg nit ki dañ koy suivre di ko faj. Moo tax dañ la ne même su nekkee ne mënul toog Rebeuss, yaa ngi dégg, nañ ko yóbbu pavillon spécial. Foofu nag dama leen di expliquer encore une fois nu ñu corser procédure boobu, parce que imagine nit koo xamante ne feebar na feebar boo xamante ne mënul toog hôpital, wala feebar boo xamante ne sax yaa ngi dégg mënul, comment il s'appelle, feebar boo xamante ne mënul toog ci centre hospitalier. Loolu ci déggin mooy li nga ciy comprendre mooy ne que par exemple mën nañ jàpp ne mooy feebaru dee, maanaam feebar boo xamante nit ki feebar na feebar boo xam mënul nekk kaso, mais feebar na aussi feebar boo xamante ne mënul nekk ci centre hospitalier. Loolu moo mën a tax nga jox ko liberté provisoire. Yéen a ngi comprendre lu nu maanaam article 140. Soo leen déglee li ma leen expliquer yépp, maanaam ngeen gis maanaam législation bi foofu nu mu tënkee même le juge d'instruction, parce que type d'infraction bi la, il faut que nit ñi ñuy xam maanaam infraction, type d'infraction yi ak infraction bu nekk luy laxasu ci ginnaawam. Infraction blanchissement de capitaux, encore une fois dafa nekk infraction boo xam ne dafa lourd, parce que day nañ foofu nos juridictions, le législateur dafa am tendance, yaa ngi dégg, la justice a tendance à protéger la sécurité publique, yaa ngi dégg, un, à protéger la sécurité publique, deux, yaa ngi dégg, à procéder la procédure de l'enquête, parce que day bañ su libérer nit ki, su ko mayee liberté provisoire, nit ki impacté, yaa ngi dégg, ci procédure d'enquête bi. Maanaam tey par exemple su nekkee dafa am témoin mu génn di pressé ci kaw témoin, su nekkee dafa am ay début de preuve mu génn dissimuler les preuves. Léegi pour bañ nit ki génn dissimuler les preuves wala nit ki génn di teg pression ci kaw témoin yi, yaa ngi dégg, moo tax pour favoriser cette sécurité là, wala nit ki génn peut-être su nekkee financement au terrorisme la, mu accélérer la cadence pour favoriser cette sécurité là. Moo tax dañ la ne en réalité soo xoolee nuñ ko teggee sa principe bi may nekk nit ki ñu tenir ko en détention. Loolu moo nekk la situation de Farba Ngom. Il faut que ñi ñu comprendre ko. Te Wally Seck soo gisee mu génn maanaam Di commencer di def communication par rapport à la situation. Xam na ne, xam naa expliquer ne nañ ko ne moom ci procédure bi la nekk, ci procédure bi la tombé. Procédure bu mu tombé, ngeen baal ma ma wax leen ko, parce que Wally ñëpp a ko bëgg, mais procédure bi c'est très compliqué, c'est très compliqué, parce que il ne s'agit même pas de la justice, mais nu ñu tëggee code bi la. Du justice bi sax, mais justice bi ci boppam sax mayuñ juge yi, yaa ngi dégg, ñoom ñu apprécier nu mu leen neexee, mais dañ leen a jox benn conduite à tenir par rapport à ces types d'infraction. Loolu laa bëgg Sénégalais comprendre. D'une manière très ramassée, article 140 code de procédure pénale bu Sénégal dafa wax ne képp ku ñuy toppee blanchissement de capitaux bi nga xamante ne moom la ñuy toppee Wally Seck, première chose bu ñu wax juge bi mooy ne que lenn ngay def mooy ne que su nekkee dafa daw, defal ñu ko mandat d'arrêt. Mandat d'arrêt, code bi moo ko wax. Donc juge bi su gisee ne Wally dafa daw, force da koy def mandat d'arrêt. Il est obligé, amu si appréciation. Il faut que nit ñi xam loolu. Tey juge bi su toogee gis ne Wally nekkul Sénégal, amul possibilité jox ko convocation, mu gis ne Wally nekkul Sénégal, peut-être juge bi constaté que ne wa maanaam apprécier que ne kii peut-être dafa daw, da koy defal mandat d'arrêt. Il faut que ñi xam loolu, parce que code bi moo ko ko wax. Article 140 code de procédure pénale moo ko ko wax. Loolu su amee, bu Sénégalais yi wax ne juge bi la neex, déedéet, maanaam foofu code bi moo impose juge bi na ko nit ki su nekkee dafa def blanchissement de capitaux, su nekkee en état de fuite, def ko mandat d'arrêt. Mu ne ko deuxièmement, su nekkee ne mu ngi Sénégal, def ko mandat de dépôt. Mandat de dépôt, lu tax mu mucc ci mandat de dépôt? Su la joxee contestation sérieuse, mën nga koo bàyyi bu ñibbi. Su nekkee ne montant bi dafa dépassé 1 million, su nekkee ne remboursé na ko, mën nga ko bàyyi mu ñibbi. Mais su nekkee loolu amul, defal ñu ko mandat de dépôt. Ñu ne ko encore, soo ko defee mandat de dépôt tamit, lenn rek moo tax nga bàyyi, nga mën koo bàyyi. Ñu ne ko lan? Mu ne il faut mu indil la benn certificat médical boo xamante ne, yaa ngi dégg, day wane ni kii feebar bu mu yore mënul toog ci prison, mënul toog ci prison, mais tamit mënul toog ci centre hospitalier. Ngeen xool, maanaam mënul toog ci prison, mais mënul toog ci centre hospitalier pour nga may ko liberté provisoire su demandé liberté provisoire. Te ñu ñëpp xam nañ ne article 130 du code de procédure pénale moo may bépp Sénégalais, bépp citoyen bu nekk ci yoon, ci moment bu ne mu demande liberté provisoire. Article 130 moo ko wax. Mu ne juge bi su bañee, yaa ngi dégg, mën ngaa saisir article 129 ne la mën ngaa saisir, comment il s'appelle, chambre d'accusation sur question boobu. Mais ñu ne léegi yow soo defee loolu sax, ñu ne ko juge d'instruction, attention, il faut faire attention, kii tant que joxu la certificat médical buy wane ne mënul toog ci prison, wala certificat médical buy wane ne mënul toog prison, wala sax mënul nekk ci sa ci, comment il s'appelle, ci centre hospitalier. Loolu moo am solo. Wala sax mënul nekk ci centre hospitalier. Te yéen xam ngeen ne nit ku mënul nekk prison, yaa ngi dégg, mën nañ ko yóbbu pavillon spécial, parce que centre la, mën nañ ko yóbbu pavillon spécial pour mu faju. Pour gis ne maanaam bugguñoo may nit ki mu rëcc. Loolu li ma leen wax mooy ne que dañoo tëggee affaire yi de telle enseigne que foofu vocation justice lenn la, mooy protéger la sécurité juridique. Yaa ngi dégg, faites de telle sorte que la personne suñ ko bàyyee bu mu influencer sur les témoins su nekkee dafa am témoin, faites de telle sorte que nit ki bu mu dissimuler des preuves su nekkee ne dafa am début de preuve. Moo tax ñu ne la comme nit ki kii infraction bu mu def mën naa daaneel réew, parce que blanchissement de capitaux, encore une fois ma wax ko, Sénégal mën naa daaneel Sénégalais yi, mën naa daaneel réew, comme financement de terrorisme, comme tey mën naa yëngal réew wala yëngal àdduna. Comme nit kooku dafa danger, danger boo xamante ne moom mën naa daaneel réew, lu muy def mën naa daaneel réew, wala lu muy def mën naa jaxase réew, wala mën naa jaxase àdduna, téye ko ci prison ba ñu am ci moom lu leer nañ, ñu soog koo mën a bàyyi. Su nekkee Sénégal yaa ngi comprendre. Loolu nag dépendrul ci procureur, dépendrul ci juge d'instruction. Il faut que Sénégalais yi xam loolu. Te aussi procédure bi yëpp expliqué naa leen ko du début à la fin, ça n'a aucun rapport avec le pouvoir exécutif en place. Te encore une fois nañu xam ne selon ñu ngi ñu wax ne pour le moment CENTIF si 45 rapports yi, 21 yi rek la transféré, ce qui veut dire que maanaam CENTIF fu mu toll nii la moitié rapport am yëpp joxe gu ko sax le procureur de la République. Man
Benn xaalisu doomu aadama, ay doom, ay oomu aadama yu dajaloo yoo xam ne tey xaalis boobu noonu amaana tey instant mënoon na tabax hôpital, amaana mënoon na tabax ay dispensaire, amaana tey mënoon na subventionné li nga xam ne mooy lekk bi, amaana mënoon na subventionné hôpital bi, amaana mënoon na subventionné li nga xam ne mooy transport bi, amaana leneen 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 mën na ci am. Une groupe de personnes boo xam ne matuñu 100 jël ay plus de centaines et des centaines de milliards téye ko doo ko seeni poche. Léegi nag après mu am des Sénégalais yi nga xam ne dañ lay compal ci sa xaalis boobu ñu sàcc. Waxuma ne ñoom ñëpp ay sàcc lañ de, mais am na benn train de vie boo xam ne boo ko amee, buñ xoolee sa liggéey, xool ndax yow li ngay liggéey ndax mën na laa may lii, barke Alxuraan ñu bari dañ kaso lañ jëm. Bu fekkoon ne Sénégal teg nañ ko ci yoon, tubaab yi ni ñu tënkee seen dëkk ba nga xam ne 1000 euros ñemewoo koo doxantoo ci mbedd mi, ñemewoo yor 1000 euros liquide, ñemewoo xëy suba tey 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 nga jël benn 30, benn 10 000 euros dugal ko ci banque tey tey tey, boo ko ñemewul. Amaana tey instant mi toll nii yow mii sénégalais sa dëkk ñu fay jël di fa nit xëy suba doon milliardaire gratuitement, yow nga ne ko kat bu ko gars yi woowee ne ko kaay sa xaalis bii nii fan la jaar ak na la ko defee, ñëwal wax ko, gars yi ne non da ngaa soxor, gars yi ne non da ngaa soxor. Am ñoo ne ñoo xam ne ñëw nañ pour jël li nga xam ne moom moo nekk waa jii nii bokk ko politiser, ma gis ñu ñàkk xel comme ni ma leen ko waxee woon démb. Ba tey li may wax nii ci corruption lay doon, parce que corruption moo yàgg nekk si dëkk bi. Parce que bu leen fàtte ne mës na fee am problème ak benn gendarme dawal benn oto boo xam ne dañ ne woon oto bi amul papier, mu yuuxu gendarmerie bi, gendarme bi bindal ma ma dem yuuxu, gars yi génne vidéo bi teg ko ci kaw télé yi, c'est que c'est-à-dire parce que man maay diw, loolu amu fi, ñu bàyyi mu jàll. Beneen bi ci des mooy barki démb bi ngeen jàppee, bi ñu jàppee Sidi Diop ak benn oto boo xam ne da ko doon dawal, mais Sidi Diop dañ ko jàpp yóbbu ko kaso. Sidi Diop dañ ko jàpp yóbbu ko kaso. Léegi problème bi mooy moom mi ak Sidi Diop lan moo leen wutale ci justice, lan moo leen wutale ci yoon ba ñu war a mën a jàpp Sidi Diop tekkee wala mu def infraction ñu jàpp ko, kii def infraction nekk carrément kii ñu gisal ko loo xam ne tey instant bi toll nii amul, ñu ne nañ ko woo tey instant bi toll nii, même bu fekkee dafa def ñu jël ko teg ko fañ ko war teg, bu fekkee deful ñu bàyyi ko mu ñibbi. Nit ñi di wax naan non non c'est que c'est-à-dire kii dafa baax ak day def nangam ak day def nangam. Damay laajte ñoom ñaar lan moo leen wutale, parce que kii moo ëppi fans wala kii la sénégalais gën a bàyyi xel wala kii la sénégalais gën a nangam. Ousmane Sonko bi ñu ko ñëwee teg ko li nga xam ne moom lañ ko bañ a teg, mais dafa ne wuy ji, donte toog na ba benn moment xam ne lii c'est un dossier politique, mais au début dem na wuyu ji pour càmmaarloo ak yoon, wax na ne man sama yoonu dëkk ñoo ma soxla damay dem wuyu ji, mu jaar fu ne dem wuyu ji, mais après dañ ko won ne ko carrément dañ laa ëpp doole, dañ lay jaay doole, ñu jaay ko doole, ci la génnee nag résister. Mais nag gars yi kii kenn jaay ko doole. Maa ngi dégg gars yi naan non mandat d'arrêt international, ay genre umaro gu mën a fen gi taxaw naan non dañ koy toroxal ci aéroport yi. Fan lañ ko toroxalee ci aéroport yi? Ak fan lañ ko gisee mu dem ci aéroport ñu jàpp ko mënate ko, wala ñu naan ko doo fi jàll, yow dañ lay jàpp tëj la ci kaso yi? Fan ngeen ko gisee? Kon ça veut dire que carrément lépp lu ngeen def c'est de la manipulation. Man damaa jàpp ne manipulation boobu noonu am na lu làqatu seen ginnaaw, wala yéen am ngeen lu ngeen di seet. Barke alxuraanu karim, ba ma gis ay nit di yuuxu naan nañ leen génn manifester, buñ ko laalee nañ def nangam, buñ ko nangamee nañ def nangam. Kan moo ko laal? Kan moo ko laalagum? Ak moom est-ce que wax na leen yéen chef d'inculpation yi tegu ci ndoddam, est-ce que wax na leen ko? Est-ce que gis ngeen fu leen benn policier fekkee nit ki def ko lañ koy def, wala waa ji est-ce que mi ngi Sénégal wala nekku Sénégal? Xanaa balaa nga naan dañuy toroxal doomu jàmbur, xanaa ngeen gis ko mu jaamaaloo policier? Damay laajte ban policier ngeen gisagum waa ji jaamaaloo ak moom? Ban aéroport ngeen ko gisagum mu wàcc tey instant ñu ne tey patam patamee nañ ko jaay nañ ko doole? Ba ci moom vidéo ba mu doon def fan la ko fekk? Xool leen loolu ba pare. Vidéo bi mi ngi woon instant mu toll Dubaï, Dubaï la defee vidéo, Dubaï la defee vidéo. Kon ana acharnement?
Am na vidéo moo gis muy tere na de, nee nañ ñëw na de, agsi na léegi aéroport.
Waaw, ba tey ñu ne vidéo bi ñëw na. Waaw, alhamdulilah. Léegi avant vidéo bi nga xam ne moom nga gis ne ñëw na, avant boobu ñoom bi ñuy génn di xataraay.
Xaw ma dëgg la, gis naa ko. Xaw ma ndax bu yàgg la wala bii bu bees la, mais gis naa ko ñu ne ñëw na.
Bu ñëw dinaa ko gis. Ah, mën na nekk dëgg tamit. Wax leen ma bi muy génnee di def vidéo boobu ne moom tax ñenn ñi naa fekk yi di génne di xataraayu. Wax leen ma ndax dafa dem aéroport ñu téye ko, wala dafa ñëw ñuy fouiller ay bagages am mel ne bandi comme ni ko Omaro waxee, Wala ñeneen ñi doon wax naan carrément dañ ko bëgg a sacrifier, Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko nangam, te instant bi Ousmane Sonko mi ngi fële ci Milan di def liggéey bu am solo, teg fa discours bu baax. Vidéo bu yàgg la, kii nee na vidéo bu yàgg la, def discours bu rafet. Léegi problème bi mooy yéen lan moo tax ngeen di jël waxu Ousmane Sonko yi mu wax ne justice instant bi toll nii duñ ci dindi, duñ ci yokk, dañuy bàyyi ñi nga xam ne ñoo yor wàllum justice ñu def justice nañ koy defee. Pôle judiciaire et financier bi nga xam ne moom moo fi nekk tey instant bi toll nii di war a lijjanti xaalis biy dugg ak biy génn, nga xam ne dafay wattu lépp luy financement de terrorisme wala des armes à destruction massive wala tey instant bi blanchiment de capitaux wala leneen ak leneen, ñooñu dañ leen di bàyyi ñu def seen liggéey ni ñu ko war a defee. Ñun duñ yëkkati suñ loxo, muy man, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu keneen ak keneen, du yëkkati loxo ne justice li ngay def, mais justice li ko war dana ko def, mais bu ko deful tamit danañ ko wax ne ko carrément li ngay def nii tegoo ko ci yoon. Dégg leen bu baax lu Ousmane Sonko di wax. Léegi lan moo war a tax tey instant yéen quelques médias yi naa fekk yooyu noonu jël di dagg waxu Ousmane Sonko boobu, di jël Wally Seck di ko taf ci côté lu ngeen bëgg? Damay laajte lan moo tax ngeen di jël vidéo yi noonu di ko dagg, di jël Wally Seck di teg Ousmane Sonko, pour lan? Adversité boobu noonu pour lan la? Lan ngeen ci wut? Pour sénégalais yi jéem a tourner parce que bëgg nañ diw, c'est un musicien, Ousmane Sonko c'est un politicien, da koy jéem a jaay doole. Mais attends, dans la chaîne politique, kii nii ak kii nii lan moo leen lié? Lan moo leen lié? Ba nga xamee ne sax moom féetoo woon na ci côté Amadou Ba, ba ne Amadou Ba lay jàppale, ànd ak ñoom, mosu leen a dégg Ousmane Sonko pipe ci moom wala mu wax ak ñoom. Ousmane Sonko ñi mu am pour waxal mooy ñi nga xam ne ñoom la jàkkaarloo woon démb, muy Macky Sall, Amadou Ba. Ba ci yàgg mu ne ah Macky Sall sax waxatuma ak moom parce que nekkul sama adversaire, parce que bokkatul, mais Amadou Ba mi nga xam ne moom mooy ndey mbili gi, moo jiite liste nangam, moom laay jaamaarloo te moo gën a doy waar kuy doy waar. Fan ngeen mës a gisee Ousmane Sonko fi nga xamee ne tey yéen ngeen fa ngeen war na delloo si waatee seen xel mooy bi ko Pape Alé Niang jëfee jëlee ko def ko ambassadeur li nga xam ne moom moo nekk lan RTS, si je me trompe pas. Est-ce que kon bu fekkoon ne Ousmane Sonko ak kii ngeen di waxal ni am nañu problème, est-ce que Ousmane Sonko dina nangu tey bu fekkee ne moom am na doole ci gouvernement bi nga xam ne mooy le premier ministre, est-ce que Pape Alé Niang am na fitu dem di jël Wally di ko nominer dara ci gouvernement bi? Ba après son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye lan la fi def? Félicité na Wally ci li muy def, mais terewul ne bi ko woon, bi ko woo yoon waree woo da ko woo, parce que foofu noonu xam leen li la ngeen di sous-entendre. Ousmane Sonko mës na leen ko wax ne leen képp koo xam ne loxoom dafa set, ñun ànd nañ pour liggéey ak yow, wala képp koo xam da nga bëgg a liggéey ak ñun danañ liggéey ak yow, mais bés bu la yoon soxlaa da ngay dem nga wuyu ji, koo mën a doon ak foo mën a bokk. Kon kooku mettre na leen à garde, wax na leen boppam bu yàgg yàgg yàgg, wax na leen boppam, wan na leen ñoom fañ war a jëm ak séparation des pouvoirs bi ñu nekk. Mais lu tere na ñoom danañ surveiller di xool ba ku ci deful la war def. Le ministre de la justice bi mu taxawee ñu koy laaj dossier martyr yi, di ko yuuxu naan ko dossier martyr yi, mais bi fi nekkee naan non c'est que c'est-à-dire man kenn du ma yuuxu, kenn du ma yàkkamti, kenn du ma nangam sangam, patriote yi dañoo génn jaamaarloog mu ne ko carrément ñun yow doo suñu chef, ñun ñooy sa chef, ñun population sénégalaise bi ñooy sa chef, ñoo gis lu ñu neex ñu wax la ko, ñun ñoo gis ne lii nii mu ngi yéex ñu ne la ko carrément def ko. Parce que bu njëkk ba dañoo gëmloo woon ne ministre yi yéen a ñu moom, yéen a ñu gën, lu leen neex ngeen di def. Mais Ousmane Sonko dafa tourné donne bi, xamal leen ne que carrément yéen population sénégalaise bi yéen a jiite, yéenay chefu président de la république, yéenay chef, yéenay sama chef man mi premier ministre, yéenay chef justice, yéenay chef ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon yéen tey lépp lu ngeen gis ne que carrément lii kat seen arrangement la war a doon, mais da ngeen koy taxaw ngeen wax ko ci njekk, ngeen waxtaan ko ci yar ak teggin. Mais loolu mooy li gën, loolu mooy li am. Mais naka ngay falee ay nit ba pare wëlbatiku ñu nekk sa chef? Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye nan lañ ko mën a falee mu mujj mu nekk suñu chef, ñun ñu ko fal ñun ne ko yow dénk nañ la defal ñu nangam. Ñoom mbindaanu peuple bi lañ. Ministre bu ci yaakaar ne yow yaa moom population bi wala yow lu la neex kay def teg ne la population bi, yaa ngi nax sa bopp. Commencé ko ci son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, population bi ñoo ko jiital, ñoo ko jox doole ji mu am. Premier ministre ñoo ko jox doole ji mu am, ministre de l'intérieur ñoo ko jox doole ji mu am, ministre de la justice ñoo ko am doole, ñoo ko jox doole ji mu am. Kon tey bu ñu jëlee xaalis Sénégal di ko sàcc, tey ñun am nañu droit ne ministre de l'intérieur wala ministre de la justice taxawal ñu ci lii, parce que lii nii dafa commencé ëpp doole. Lan mooy ndeyu nga nekk artiste bi Sénégal di tëgg ay concert, amoo disque d'or, signé woo ak ay maison de production yu gën a ngand ci àdduna bi, ah yow amagoo fi, defagoo fi lenn loo xam te sant war nañoo mën a wax sax ne award di gagné nga ko wala nangam, nga jékki-jékki nga ne man milliardaire la, fu mën a nekkee?
Ndax concert yi ngay tëgg di ci am ay 50 millions wala tey contrat yi ngay am di ci am ay 20 millions, ay 10 millions. Mais loolu noonu tey Samsu da laa mën a jékki-jékki def la benn milliardaire, ngay dawal des autos de luxe yoo xam ne benn bu ci nekk mën naa jar ay lan, mën naa jar ay 200 millions. Am ay transaction yoo xam ne nee nañ ay terrain, da ngay def business. Waaw, on est d'accord, da ngay def business, mais booy def business nga def ci business ci loo xam ne Sénégalais dañu xam ne business bii kat business bu lew la boo xam ne yaa ko moomal sa bopp, te boo ko jaayee am nga ci droit. Mais li dal Wally Seck moo dal Farba Ngom. Farba Ngom dafa dem a dem a dem ba yaakaar ne moom suufu Sénégal bi suufu baayam la, ba moom war na cee def lu ko neex. Mbuur kat mu dagg, ah Fuuta mu dagg, Dakar mu dagg, Wakaam mu dagg, Diamniadio mu dagg, fu ko neex mu dagg, jaay ko, jël ko dóor ko ci posam, te or que ne xaalis sénégalais yëpp la. Mais ñu ne dafa am benn 5,5 mille milliards yoo xam te milliards yoo xam te sam dañ ko gis ci transaction kii, te doon na xaalis boo xam ne ñoom vérifié nañ, xool nañ, xamul fan la transaction yi mën a amee, ci contrat la wala ci lan la. Na nit ki ñëw leeral. Après sénégalais yi bëgg a jóg naan non, gouvernement bi dañ ko bañ.
Asalaamaaleykum patriotes yi, nuyu naa tout le monde, jox leen seen wàccuwaay. Mais dossier Wally Seck mi ngi am rebondissement de, parce que Mbagnick Diop Suus, Mbagnick Diop Medes, Mbagnick Diop mi nga xam ne moo daan organiser corridor, moom ci dossier bi la bokk, te def nañ ko garde à vue, def nañ ko garde à vue. Kon nag Wally, yow war ngaa xam ni mbir mi du mbirum politique. Ñi nga xam ne tamit ñoo ko bëgg a politiquer, muy sa ñi ànd ak yow bëgg koo politiquer, ñi ngi lay dugal ci erreur, parce que yow war ngaa xam ni gars yi fi nekk muy Diomaye ak Sonko ak régime bii, yow lijjantiwul la politiquement. Te it li koy firndeel mooy Diomaye bi muy door a ñëw bind na la lettre di la féliciter, kon Diomaye amul ak yow problème, Ousmane Sonko amul ak yow benn problème, Pape Alé Niang mi nga xamante ni mooy directeur u RTS jël na la def la ambassadeur u RTS. Kon amoo benn problème ak régime bi fi nekk, parce que soo amoon ak ñoom problème, ñett yi mën a limal du am. Soo président Diomaye du la bind lettre de remerciement, di la féliciter, di la remercier. Pape Alé Niang du jël lu toll ni RTS Sénégal yëpp moom ko mu def la fa ambassadeur. Kon ñi ànd ak yow di wax naan dossier politique la bëgg ko politiser, ñi ngi lay dugal. Dossier bi du politique, dossier bi CENTIF yoonu état nekku ci. CENTIF kuréel gu indépendant la, kuréel gu indépendant mooy CENTIF. Képp koo xam da nga am compte bancaire muy rouler, CENTIF mi ngi lay bàyyi xel. Waaw, kon li gën mooy nga ñëw wuy ji. Bu dee am nga say preuve yu leer, nga teg ko ci taabal ji, ñu bàyyi la nga dem. Soo amul say preuve yu leer, sénégalais nga comme sénégalais yépp, fi ñoom Farba Ngom jaar ak ñeneen ak ñeneen nga jaar fa. Voilà, parce que nag gënoo fi kenn, sénégalais nga. Waaye yow fi nga toll ci réew mii, jàpp naa ne bu la justice soxlaa di nga ñëw dem wuy ji, wane say preuve. Waaye nag képp koo xam ne dafa bëgg a politique dossier bi, mi ngi lay dugal ci erreur. Waaw, képp ku jóg pour politique dossier bi, waroo ko nungu yow Wally. Waaw, même keroog sa génn bi nga def erreur la, waroo woon génn, waroo woon a génn, parce que soo génnee du tax justice bi reculer, du tax justice bi arrière. Jàpp naa ne soo waxtaan ak say conseil juridique doo génn, bu dee am nga ko. Soo dee am nga ay conseil juridique, yaakaar naa soo wax ak ñoom doo génn quoi. Waaw, waaye nag mbir mi yoonu politique nekku ci, CENTIF mooy def liggéeyam. Kon sa mbokk yi nga xam dañoo bëgg a jóg, muy faramaareen yi ak maa ngi naan faramaareen yi sax, ñi ànd ak yow, booy ànd ak yow, suñ bëggee jóg bëgg a politiser affaire bi, dañ lay gën a dugal li yoonu politique nekku ci, parce que yow yoroo parti, yoroo mouvement, defoo yenn activité yoo xam ne day déranger régime bi. Kon régime bi lan lay pour jóg di politique ak yow? Loolu wax ku daane ci saret la sax, waxu ku daane ci saret la sax. Yow kay xanaa yow régime bi jàpp la sax, xañ na ñoom lay gën a yàqal, parce que lu bon bon am na ay mbooloo yu bari yu la topp. Kon yow régime bi jàpp la sax, xanaa ñoom lay yàqal. Waaw, mais yow doo yoroo parti politique, amoo mouvement, ah yëngutuwoo ci ay activité politique. Lan la régime bi am ak yow balay jàpp ci affaire politique? Kon sa mbokk yi waxal ak ñoom te ñëw wuy si.